Ba tey nu dellu si, ku ne na gën a góorgóorlu ci diineem, te xam ne sun borom bi mu ñuy bind, bindu nu ci po, danoo bind ngir nu jaamu jëmmam ju tedd joojee. Jaamu ga yónni na ko ñu bari, lu toll ci 313. Yónnent bi mujj yónni mooy ki gën ci ñépp te tax mu bind ñépp, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yónni ko yim ngën ji diine, muy diine yi lislaam. Inna diina inda Allahi lislaam. Kon nu daal di xamee ne fii sun borom bi mu ne fii andi, sàkku àdduna ak tabax àdduna taxul mu bindu nu, nu jaamu jëmmam ju tedd ja moo tax mu bindu nu. Noonee ko malaayika ya def, nga xam ne duñ ko moy mukk, laa yasbiquuna bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Moom duñ ko jiitu ci wax, mooy de bu leen digalee ñu def, bu leen teree ñu ba. Foofee la malaayika yi nekkoon. Loole nag mooy jaamu ga gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, mooy looy def doo ca gis sa bopp, gis ca Yàlla rek. Bu ca xool ku la tagg, bu ca xool njariñ, bu ca xool dara, ndax li sun borom denc moo gën lépp. Tagg wum la tagg, nit ku la gërëm, ngërëmal sun borom ak wa ridwanan min Allahi akbaru lanu wax ci Alquran. Kon lu waay def na sàkku ngërëmal boromam te bañ a sàkku ngërëmal moroomam, ndax ngërëm sa ngërëmal morom ci àdduna rek lay yem, waaye du génn foofu, mujj sax du ca am njariñ. La ca des, ku ne na góorgóorlu bu baax a baax te xam ne loolu képp la ko sunu borom bindee woon, muy jaamu ko te bañ koo boole bokkaale kenn. Yonente la ñuy rëy rëy, ñañu àndaloon bokkaale wuñ ko kenn, ba ci sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo gën ñëpp, tax ñu bind ñëpp, ba ci xaadimul Mustafa mi nga xam ne moo man ñëpp topp ci gannaawam, kenn gisul fu ñuy wane ne fam na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci boromam. Musta am li muy bëgg bëgg Rasulullah, kenn gisu ko ci xasaay bi. Tàllal ay loxoom di ko ñaan sax defu ko, wala bëriwul. Boo yëree xasida yi, danaa sun borom may, maa ngi lay ñaan ci dara jaam. Saa bu ko mayee mu ne ko jërëjëf, may nga ma ci dara jaam. Waaye képp koo xam ne kii yaa ngi defe ne sun borom kenn joti na fa moom, na nga xam ne da nga yend bis boo xam ne bi ka nga defe ne dox na sa digganteeg sa borom, moom da lay daw, du jëm ci yow mukk. Rawatina nag noonu murid yi, nan wéetal Yàlla bu wér a wér te bañ rek lu ñëw nga daal di koy wéer sëriñ bi, daal di cay génn defe ne Yàlla amul ca loolee dara soxla. Ñu góorgóorlu bu baax a baax, dellu wéetal Yàlla. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, moom la ñu yónni woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp ku ko wax léegi dana tàbbi àjjana, te nee nañ ma bul tuur deretam. Képp koo xam ne nee na baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah jot na ko te nangu ko wax, nees tuur deretam te safara la jëm. Kon képp ku ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kooka ma nga tege ci yoon. Looloo tax sëriñ bi ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Yéen taalibe yi, képp ku ne laa ilaha illallah, bu leen ko bañ de, gimiñ ko koy wax bu leen ko bañ mukk, ndax gimiñ googee àjjana rek la jëm. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ci wéetal sunu borom, ni ko sunna bëgge ak ni ko kitaabullahi digle ak ni ko sëriñ bi doon doxale. Gis ngeen sëriñ bi, bi ci turu boppam bi Abdullahi la tudde boromam, waaye bi mu àggee ci Rasulullah dane xadimu Rasulullah, surgab yonent, surga yées na ab jaam, jaamub Yàlla la di surgab yonent bi. Nanu roy sëriñ bi ci ne te moom kat la ko yonent bi jaraloon, nun sëñ bi jaralunu ko kenn. Yégguñu kenn kenn koo xam ne kii sax fi mu toll xeex nga ci sëñ bi, ku xeex ci sëñ bi képp, sëñ bi jaralu la loola. Ñu tudd sëñ bi, waxtaan wa nga doon waxtaan, nga bàyyi ko képp déglu sëñ bi, loola tàbbi sa xol mu jeex, nga jeex tàkk. Fi mu toll jamono jooju boo ko doon seetlu, junni bu ne ñaara cay mel noonee. Kon na ngeen xam ne seytaane dugg nañu bu baax a baax a baax, te xañ nañu lu rëy rëy, ndax Xaadimul Mustafa mi moo war a nekk ci xol yi saa su ne, gannaaw bu sun boroom ak Rasulullaay wéyee. Loolee nga xam ne waaja da ko ne woon, nuyu ko ne man de Mbàkke, gannaaw bu Yàlla ak yonent bu wéyee, mu ne ko Yàlla nga ma fa fekk. Kon koo kii képp ku ngoy ci sëriñ bi, na nga xam ne ngoy nga ca la gën.
Ndax ngay nga ca Yàlla, ngoy nga ca Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ngoy nga ci lépp lu baax. Kon ku nekk tawxiidullahi na ko matal sëkk ci xolam, te bañ a defe ne kenn mënal na ko dara ci Yàlla. Képp koo defe ne mënal na la dara ci Yàlla, lam la mënale mooy da laa gën a jaamu Yàlla rek. Waaye koo xam ne kii mënu la ci ak jaamu Yàlla, boo defee ne gën na la it gënu la, na ngeen ba ngeen dem ca pencum sun borom ba, ndax foofee moom ak jaamu Yàlla rek moo fay am daraja, waaye ab juddu amu fa daraja, kër yu rafet ci àdduna amu fa daraja. Wéetaloon Yàlla te di ko jaamu képp moo fay am daraja, waaye leneen amu fa daraja. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla ak wéetal ko ak bëggante ak jàpp ko bu baax. Téere bii nan ko gën a fonk. Maa ngi fàttali ko ci ndaw ba ñuy jàng njaareem, booba fu ñu sëlmalee takkusaan, te booba da koor yi day tàng lool. Sëñ Basiiru génn ci keru takkusaan bi, bu jullee takkusaan ba noppi ñu andi lalu campagne mu toog ci. Booba rajo amut wala bareegut, daa weesu ko fa andi. Sëñ ma Lamin ay jàng, xëy na keneen mas na koo ak ay aw, xëy na sëñ, waaye cim njàngam rek laa daa fekk. Nu dem di déglu sëñ Basiiru, day toog ba yàgg xaal ja ñëw mu tàggoog léppam. Sëñ Basiiru nii may def nga xam ne léeg-léeg mu àgg ci kiimaan mu di ko firi, waaye day mujj ñëpp fi ñuy jàngee day mel ni ku ne day dañ sa bopp fi barab, waaye yoox ya ak lépp noonee la sëñ Tuubaa meloon bu njëkk. Waaye léegi loo tudde sëñ Tuubaa ku nekk am na koo jébbalu koo xam ne defa nga ne mel na ni sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa rek a tax nga topp ko, gisoo ci moom lenn lu dul mbokk la. Loola képp nga ko toppe, waaye gisoo ci leneen. Ndéem xam nga lislaam, ku xamul lislaam nag di su wax ak moom. Kon nanu góorgóorlu. Loolee lan fekke woon ci xasida gi, ci téere bi, bañ ko daa jàng ci kanam ko toll noonee non di tàggoog sagom bu baax a baax, nit ñi di tàggoog seeni sago, di dañ la fa nekk ak di fëlëñ fëlëñi. Bu delloo ci sagoom téere loola sëñ ma Lamin delluwaat ci njàng ma. Loolu yi mooy xewoon ci bëgg sëñ Tuubaa ci jamono joojee. Loolee nag ku ko dégg ku ne war ngay soppiwaat sa jataay ci wàllu Sëriñ Tuubaa saa su ne. Na ngeen xam ne taalib yi bi nga xam ne sëñ bi mi ngi sàkku maqaamaam ci boromam, da ko ne dama bëggoon fu sa màgg gi nekk leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa, ma bëggoon fu ngeen nekk ma fekk leen fa. Suñu borom ne ko ah, maqaam moomu kat mooy maqaamu ahli badrin, te fekki wu ahli badrin, kon loolu yi faat na la. Waaye suñu borom lu mu dogal ci jaamam loola dana ko def. Mu ne ko am na fi day 8 at yi nga xam ne bii natt woon naa ko Muusa, 8 at yooyu bu ma la ko nattoo ngay ànd ak nooni lislaam, la ma la digal lépp nga di ko def, te ñu fas yéene nga bañ a def ndigal la ba 8 at yooyee àgg, te luñ la sonal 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 doone oh mukk, te doo faat waxtu mukk, te doo julli ci lu dul njàpp mu tooy xib, te ci bopp muxtaar, tere ko 33 yëf ne ko doo ca def dara. Loolee sallallahu alayhi sëriñ bi ne ko bisimilah. Sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ca jamono joojee ca xalwatu wa mu doon def ci weeru koor ca Daarul Quddus, ne ko ah, li gën a jafe ci jamono jii kat am nga ko, muy ngërëmal sunu borom ak sa ngërëm, te loolu yi kenn amatu ko, te góorgóorlu nga ba nga am ko. Kon cër bii ni mu diise te nga ko fee teg, ndax góor Yàlla yu bari yi nekk sama gannaaw gis nañu cër bi, waaye dañ ko faa tegoon. Te fi ma la teg fu rëy a rëy la, sama xarit nga, te su ma sañoon loo dugg nga am ca ndam. Ma bëggoon nag cër bi diis na nga teg ko fi, li nga am doy na. Sëriñ bi ne ko gannaaw gis naa loolu de moom dama koy yaru ba gis ngeen bi tey. 8 at yañ ko waxoon, ci 5 at la def téere bii. Saa borom ne ko la nga bëggoon may naa la ko. Téere bii sëriñ bi doon na ko bind ba am baat bu mu bëggoon a xongal, amu daaju xong, mu dem ca kumaanaa ba mu jox ko ko daa, mu bind ca paasat xilaami inda axlafin jaxat wa ruttuhu bi qul huwa allahu ahad. Sama xalima yii day tàggat naa ci ab aat bu bon ba la ma bëgg lépp mu defal ma ko tey, jox na ma dara. Sun borom ne ko mboolem lu bàyyi ko ci ñoom ka sobe la bu ci bind. Mu taxañ lépp ak xali ak bind ak xalima gam ko doon bindee, Ak woy woow yi dem ci géej sànni ko ci dellu si waat. Bi mu dellu see woo sëñ Amsatu Jaxate ni jaay Seex Saaliw mi ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Chouaïbou radiyallahu anhu. Mu ne ko ñëwal dem Tasineer gee ca réew mi nu mu tuddati ah Gànjool, boo demee na nga ko fa bind. Ba mu daataa àgg baaraamu dëyam bu tedd boobee xam ngeen tàggoo na ak moom. Bi mu daataa àgg la daal di def loxo bu metti ba ca la dañee. Sëñ Amsatu ba mu àggee ca baat boobee nga xam ne sëriñ bi dafa ñaani woon daa commanda ba ñu ne ko bu ci bind, sëñ Amsatu xongal baat ba te sëriñ bi waxu ko. Ba mu bindee ba àggal ba loxo ba wér, ba mu ñëwee sëriñ bi nag yor fulku nag di ko ca yéem di ko sant, ne ko ba ma la ko binduloo kat sa borom dane la nga daj ba bind ko, képp ku la ko bindal dina ca mos dara. Kon xataxub la ma dajoon wala pëndub la ma dajoon ca lañ la mosale ba sa baaraam boobu dañ. Kon noonu te maqaam mooy boobu ku dul sëñ Amsatu Jaxate amu ko woon boobu ci téere bi. Sëñ bi ne gaa yaa seet ne ko Amsatu de waar nga ma, ndax baat bii de ba ma koy bind te ooma daa ju xong te ma bëggoon a xongal baat bi ca laa amee woon natt yooye ba mënuma koo xongal ma ñuulal ko, nga ñëw xongal ko te waxuma la ko. Kon téere bi nii la rëyee, na ngeen ko fonk bu baax te bañ a jàpp lenn nag lu dul rek jaamu Yàlla. Ne jàkk sëñ Tuuba, ne jàkk Rasulullah sallallahu, ne jàkk ndey mbind gi muy ki bind ñëpp, muy sun borom. Kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waxtu wu ne rek nees koy fonk. Xam naa ne képp koo xam ne kii sa itte la de, wóor na ma ne booy dugg bàmmeel moom di mucc. Àdduna moom sun borom soxlawu ko, mën naa ma defaral la ko, mën naa ma bañ ko defar, waaye fa am soxla de boo fa demee yor fa dara ju rëy. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.